Salaamaaleykum gars yi, gars yi, gars yi, gars yi. La kii lawbe bi mer na de, lawbe bi mer na. Gars yi, yéen lawbe bi, yéen a génne faux document, maanaam faux BFEM am, yéen a ko génnee teg ko ci table, ñëpp gis ko. Loolu tax lawbe bi mer, saaga ñu, saaga ñun ñëpp ba saaga suñ kilifa gi.
Naby Vision.
Lawbe bi lim def rëy na, ñun ñëpp la saaga. Te lawbe bi, yow lawbe bi, yow da ngaa mën a fen de. Yow fii Sénégal fii nit ñi woon na fi toog di saaga Macky Sall. Sénégal fii nit ñi woon na fi toog di saaga Macky Sall. Maanaam loolu maa ngi defee bépp journaliste, maanaam bu mën a toog gis génne kenn ku doon saaga Macky Sall nekk Sénégal fii, nga teg ko ci taabal ji. Amul benn journaliste bu la koy génneel. Tamit li ma gën a jaaxal, dafa am journaliste yoo xam dañoo naa feex, dañ naan ne ñi doon saaga Macky Sall, ñi doon saaga Sénégal fii, reetaan boo ko defaan sa page Facebook, ñu jàpp la dugal ci kaso bi. Ngeen naan ñu ay saaga, ñi daan saaga xam ngeen leen. Ah, ba pare nga toog foofu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, fen baaxul. Ba pare chef de gang bi waa ji wax, xanaa xamoo ne maanaam chef de gang, boo jàppee gang, boo jàppee gang, boo jàppee bande bi, boo jàppee bande bu mag bi, bande yi ndaw yëpp dañuy génn mbew mbew yi rek, peew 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 peew. Moo dal ñoom Badara Gadiaga ak ñoom waa bu fam nekkoon ak ñëpp, ñoom ñëpp dañoo xasaraay léegi. Mais da ngeen basare, da ngeen dem liggéey am xaalis, mënuloo ko, ngeen nekk ci mbedd mi di tambaambalu, di naan sàngara comme ni ngeen ko bëggee. Da ngeen dem liggéeyi ñax fii, ku ñaxul dootaa lekk. Défaillant yu bon yi daanu leen ñax te daan lekk alalu réew mi, loolu fi jeex nag, défaillant yu bon yi.
Salaamaaleykum, bisimilah, auzu billah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw, waa TFM, seen carte générale bi tey doy na waar. Génn leen, génn leen, da ngeen génn seen mbiri naa feq yi ngeen nekk. Bouba Ndour, comme ni nga ko waxee, daa mel ne dangaa wax di tontu sa bopp, ndax réew mi actuellement nit ñi dañoo sonn. Dépense di leen të, location di leen të, facture ndox di leen të, lépp li nga xamante ne ni privilège la ci doomu aadama pour mën a dund day të doomu aadama actuellement. Kon solution bi di tëj ko tijji, loolu rek dañ ci mën a sëmbartalu tontu la. Teeru Saar bi nga xamante nii moo génne lu tolloo 400 milliards ak yu teg, takk ci table ngir bañ a dugg kaso. 400 milliards yooyu boo dajale woon Sénégal ñi fi luwee ñëpp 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 ñëpp, 100 milliards yi mën naa fay seeni bori location ba mu jeex tàkk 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 tàkk, am lu des seen poche 100 milliards yi.
Naby Vision.
Kon xam ngeen ne kon réew mi buñ tëju du ñuy def. Teeru Saar fu mu mën a génne 400 milliards ak yu teg ci ay caution, kooku jarul ne dugal ci kaso bi topp yeneen ñi des. Te lu ñuy gën a jiix di gën a daj ba, di gën a daj ban ba. Réew mii nii bi mu fi nekkee ba léegi, réew mii nii bi fi nguur gi nekkee ba léegi, ñu nekk actuellement ci gouvernement bi ak seeni ñoñ, ñoom ñooy jooy di kaas di wax ne justice bi tëddeewul njaaxaanaay, lu mës tam ci àddina. La preuve en est que wax ngeen fi léegi léegi léegi, waa ji borom dara ji wax nga fi léegi léegi, borom dara ji weex ji wax nga fi léegi léegi ne gis nañ ki fi saaga yaay président te kenn jàpp ko, ñu saaga yaay Ousmane Sonko ñu jàpp ko. Mais ki saaga yaay Ousmane Sonko, est-ce que ku saaga yaay président te kenn jàpp ko mayu ko fit? Li leen dara wax loolu, dara nekkul di leen wax loolu lu dul maanaam ñàkk a nangu ndogalul Yàlla gi. Billaahi wa rabbil kaabatul Mustafa, barki Xaadim Rasul, ci coono nga ñuy dund, da nga ñuy dund ci coono ba faatu rek, ci xol bu naqari. Ndax xol bu neexul amul lu yem ak moom ci àddina, ci aw naqar. Bon, waa ji aussi kii ma affiché nii ci suuf.
Naby Vision.
Bon, est-ce que dinaa ko affiché sax? Est-ce que yor naa photo kii taxaw ne dafa am association bi nga xamante ni ak kuréel gi ñu bëgg a tabax te taxawal jël ñan ay yu kenn xamul, ay reporté kat ci làmb ak yu kenn xamul laa dégg muy wax ne dañoo bëgg a kaas ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi te yàgg fi. Sëñ bi, te ngeen da ngeen war a mën a bàyyi caaxaan. Xam ngeen tey jii nawet bi ñu génn, inondation yi amoon Touba, nu jël inondation yi bëgg jiiñ état bu bees. Inondation bi nga xamante ni la ko Senghor fekk, Abdou Diouf fekk ko fi, Abdoulaye Wade fekk ko fi, Macky Sall fekk ko fi, Avance luñ ci dara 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 dara. Ba su seet ñu nattal ne ay milliards yi nga xamante ni moo raw milliards yi Tahirou Sarr jël te gisuñ fu mu feeñ ci ndox mi. Léegi kay balaa nga ñëw mën a kaas nga ñuy xaar ci ñii ba seen premier mandat jeex te Touba dara soppeeku wu ci. Waaye nguur gi nga xamante ni daa toog 4 mois wala 3 mois inondation Touba jot, ngeen bëgg kaa jiin nguur gi. Loolu la ñuy waxaat ci kaso yi. Nguur gi nga xamante ne fi toogee ba léegi amul un an, mais ñooñu luñ mën ci ay kaso, luñ mën a gum ci ay kaso. Dañoo nekk ci liggéey di liggéey sotteegul. Waaye léegi dama ne xalaat bi nga xamante moom ngeen am ci kaso yi ne état bi da cee war a wax, daa war daa xat ni ñuy jël table ci biir kaso yi 5 ans, 6 ans, 10 ans kenn jugé wu leen. Yéen xanaa loolu ñëwutoon seen xel jamono Macky Sall wala jamono Macky Sall kaso yi amuñu woon? Génn leen seen caaxaan yi, seen caaxaan yi neex, génn leen ci. Ah, mboolem ku nekkoon ci nguuru Macky Sall, mboolem ku nekkoon ci nguuru Macky Sall, état bi bu mu fi ñëwee toog, li leer te leer mooy bu ñu leen ñëpp dugal ci kaso bi doog a def sañuy enquête, jar na ko te boobaa kenn du génn.
Naby Vision.
Waaye bëgg a wéyal yoon moom moo tax lépp ñu teg ko ci saytu, ci enquête, ba gis leen leer naa ñu doog a jàpp dugal. Waaye ku ci mel ni ñaar ñi nga xam ne jot na leen dugal ci kaso, Tahirou Sarr ak Farba Ngom, ñaar ñooñu ku leen jëloon xëpp leen ci biir kaso bi ba pare defee enquête, da nga jàpp. Waaye teewul ne dañ leen bàyyi ci biti ñu dox seeni soxla, ñu def li ñu jaar fi ñu war a jaar ba gis li ñu war a gis, woo leen ci ñu taq ci pour jël tàbbal. Assane Diouf kañ la tàmbali insulté Ousmane Sonko, donte ne àndoon ak moom ci biir gouvernement Macky Sall? Assane Diouf génn na ci di lu nekk mu yàq Ousmane Sonko ci biir gouvernement am. Assane Diouf daa gëm dara. Assane Diouf poos lay wër, te Pastef moom ku ciy wër poos xamal ne luppe luppe képp seen réew mi nag. Sëñ bi, képp nga xamante ni dafay nekk nekkee woo fi li nga fi war a nekkee, waxoo li nga xamante ni loolu nga war a wax, donte ne kenn ku ci nekk libre na ngir wax li mu bëgg a wax, li nekk ci xelam, ndax pays démocratie la ne. Yaa ngi dégg? Mais nag ku laal justice, justice nga laal, justice dana la woo, dana réglé. Li fi amoon amatu fi, li fi amoon amatu fi. Jamono Macky Sall ku ree li may def nii boo ko defoon boo xëyoo jël si la seen mbokk leen njëkk a tere. Génn leen seen caaxaan yi, génn leen seen caaxaan yi. Réew mi bu fekkoon ne justice bi doxalu nu mu war a doxee, ci waa Pastef la feeñ, waaye feeñul ci ñi nga xamante ni nekkuñu ci biir Pastef. Seen naafeq yi ngeen yi baax. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di wax tous les patriotes ñu gën a concentré wu.
Naby Vision.
Di wax tous les créateurs de contenu ak ñëpp ñi nga xamante ne dañu yor ay plateforme yu ñu mën a jàllalee ay message ba benn nit, ñaar, ñetti nit jot ko, ñu bañ a jaawale ñun ñi ñu amal affaire. Ñoo xam ne le problème que nous avons tey ci Sénégal, nous avons élu un président digne, mu nommé ay ministre am, nommé le président Ousmane Sonko comme premier ministre, chef du gouvernement. Ñuy def liggéey bu am solo, ñu leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla seen liggéey boobu Yàlla na antu ci jàmm. Mais di wax patriotes yi ñu bañ a jaawale ñun ñu ñu war a xeexal. Gis nga, ñun ñi ñu war a xeexal dëgg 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 mooy waa Sen TV ak waa TFM. Je m'explique. Est-ce que déglu ngeen démb Pape Abdoulaye Der fi mu commencé émission jàkkaarloo? Dafa interpellé Malal ne ko ñu ngi jàpp sa mbokk yi, sa mbokk activiste yi, di leen dugal ci kaso bi. Imaginez manipulation boobu, te il n'est pas le seul. Nga dem Sen TV, nga dégg waa ji, xawma turam, fàtte naa turam, xawma nan, ki dëkk Géejawaay, Nga xam ne moom ndeysaan dafa jàpp ne lépp doole la, alors que
Naby Vision.
Nee na Waly Bodian ne doit plus être le directeur du port autonome de Dakar. Ma ne ko ndeysaan, yow da ngay dem guerre te yóbbaale woo arme. Ma ne ko yow da ngay dem guerre te yóbbaale woo arme. Waly Bodian, li mu leen wax c'est clair. Convention yi, bu leen sonal seen bopp. Ñun patriote égal dëgër bopp. Gis nga li ñuy bëgg a def ci Sénégal pour mu avancer, wallahi da ngeen di sonal seen bopp, mais mënoo leen fexe ba du am. Waly Bodian sera le directeur du port par force. Da ngeen di sonal seen bopp, seen xol yi di dagg, te li ngeen bëgg mënul nekk. Déglul Badara Gadiaga démb ce qu'il a dit après au président à Ousmane Sonko. Badara Gadiaga, yow yaa dàq fen ci Sénégal. Yow fii nga singili Jean Michel Sène, amul loo ko waxul ci ASER. Tey Badara Gadiaga, tu n'oses plus parler de ASER parce que xam nga ne li nga doon wax foofu yépp ay mensonge la. Mais balaa ngeen di am lu leen neex rek, ñu poser leen question ci Sénégal, ngeen jël Ousmane Sonko teg di wan nit ñi ne Sénégal mooy Ousmane Sonko. Foofu juumu leen. Yéen buñ leen poser question ci weeru koor sax, lan mooy ngëneelu weeru koor sax, nga ne non Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Da ngeen di sonal seen bopp. Mais à chaque fois ñu leen di génneel seen manipulation yi, vous n'allez pas réussir. May interpellé waat ñëpp, bàyyiwuma kenn ku nga xamante ne créateur de contenu nga, wala nga nekk influenceur, wala nga nekk tiktoker, yaa xam. Ñu xam ne ñun suñu xeex bi c'est contre TFM ak Sen TV. Ñoom déjà dañuy invité ku contre gouvernement bi, da ngay gis ku contre gouvernement bi invité ku contre gouvernement bi. Sen TV moom man waxaale wu ma sax seen wax. Ñoom ndeysaan li waa ji wax rek, li dagg seen xol yi, Waly Diouf Bodian wax na leen ko. Li ngeen jot a lekk port bële, ñaari port la wax de, port bële li ngeen fa jot a lekk, port boobu dee na. Beneen port moo judaat, port bu nga xamante ne amul convention ak benn média, parce que vous êtes des corrompus. Yéen lekk jàpp ngeen ne pour Sénégal dox daal, yéen nañ leen di signer ay convention rek, alors que là n'est pas le problème.
Naby Vision.
Da ngeen di sonal seen bopp, da ngeen di sonal seen bopp. Mais le Sénégal dina dox ak ay tànkam yu dëgër, dem doxali boppam soxlaam. Yéen toog leen ci télé bi rek, ngeen jàpp ne lii ngeen di def mooy jëmale réew mi kanam. Wallahi vous vous trompez. Képp ku lekk alalu Sénégal dinañ la dugal ci kaso bi comme niñ doon def ñoom, te musu leen ko décrier. 2000 et quelques jeunes lañu jàppoon, dugal ci biir kaso bi, maltraité leen, torturer leen, musoo leen am fitu wax ko. Tey ngeen bëgg a taxaw suñu jàppee Assane Diouf, muy jël Assane Diouf di ko méngale président Ousmane Sonko. Yow yaa naaféq. Yow kan nga àndalul? Yow politiciens yi nekk Sénégal ànd nga ak ñëpp. Youssou Ndour mi nga àndal tey, yow Badara Gadiaga, Youssou Ndour mi nga àndal tey xas nga ko fi.
Naby Vision.
Tey moom ci këram nga nekk di ko tagg.